Leng.
Oui, mademoiselle Thiaw.
Te daa am comme genre benn jeu bu maa yow bu ñu def jeu.
Je.
Waaw.
Waaw.
Léegi man masculin laa wax, ay mots masculin laa wax.
Waaw.
Léegi yaay wax féminin, su ma waxee masculin bi nga wax féminin bi, dégg nga?
Waaw.
Comme ça nga mën a comprendre bu baax.
Waaw.
D'accord nga?
Waaw, comprendre naa.
Waaw, léegi comme ça ma ne un garçon.
Une fille.
Très bien. Un animateur.
Une animatrice.
Excellent. Un sportif.
Une sportive.
Eh?
Sportif.
Un sportif.
Boo ne tif kay mu ne Xaa xay tif la rek.
Une sportive. Tëf.
Boo ne tif mu ne tëf.
Eh, un sportif.
Une sportive. Sportif bu jigéen.
Waaw.
Sportif la di madame.
Waaw.
Parce que Yàlla.
Barke Rasulullah, li mu la wax mënoo see tekki dara.
Un sportif.
Sportif.
À chaque fois tu fais les liaisons.
Waaw.
Aussi les démocraties.
Un sportif.
Tu vas la pissa.
Une sportif.
Sportif.
Léegi un sportif.
Une sportif.
Madame, un sportif.
Monsieur.
Waaye madame ngay.
Madame nañu xam.
Fen fi.
Ba ñu juddoo ba tey madame nañu wax.
Boo ma moytul yow.
Da tàng nga de.
Kii. Damay rey ndem fi la. Une sportif waay.
Waaw, jeex na.
Sportif.
Eh, kan.
Lan nga bëgg? Salme fu waay.
Ce n'est pas vu.
Wale maa laaj rek jeex. Dégg.
Oui.
Un maître.
Une maîtresse.
Une maîtresse.
Ndey ko
Waaw, très bien. Maintenant un maçon.
Un maçon, ah.
Waaw.
Une maçon na.
Ndey ko la ndax.
Mu ni.
Une maçon na.
Maçon na, oui.
Man sonn naa nag, wóor na Yàlla, man ma nekk
Moom la gën a ndey sonn.
Yow lan nga wax?
Ñu yëpp boo sonnee benn ñoo la gën a sonn.
Un maçon.
Wax ma ne une maçon na.
Boo sonnee benn rek sonn nañ fukk.
Yow boo sonnee benn sonn nañ lay ñaar dañoo xamul nu ñuy def rek.
Dañoo xamul nu ñuy def rek waaye dañ waaye bu ñu bàyyi nañ day jàng bu yàgg.
Waaye barke Rasulullah bi la mënoon ñuus.
Man maa la gën a bañ bëgg bàyyi, man bañ leen a jàng.
Barke Rasulullah boo bàyyi ñu yow mënoo bàyyi.
Ñoo la gën a bañ. Kii ko bañ mu bañ la.
Ko bañ bañ la.
Mënoo bàyyi.
Bañ leen ma ngeen bàyyi ngir Yàlla.
Barke Rasulullah mënoo bàyyi.
Bañ nañ la yow bés gi di tey bañ nañ la.
Waaw, bàyyi leen waaw, bàyyi leen.
Waaw, ñu mënuñoo Yow ñoo toroxal.
Xam naa ne parce que ba sax ngeen noxo.
Waaw, léegi bàyyi nañ ndeyam léegi.
Bàyyi ngeen ndey man ma.
Barke Rasulullah du ma bàyyi.
Waaw, Boo ñu xaañe boo ma xaañe.
Man du ma bàyyi. Man boo ma xaañee man day noq la fi.
Nga dof.
Yow ñun ñoo la njëkk a sonn rek, da ñuy dóor rek. Barke Rasulullah dafa bàyyi.
Maa fi mbëkk ndey nit ba mu
Waaw, boo fi mbëkkee ndey nit ñu arrêté la ndeyam ma nga
Barke Yàlla boo fi mbëkkee anière fa la
man yéen xaw ma sax wala kii naan ay lan sportif ma ne ko bëgg affaire boobu noonu, kii naan ay.
Waaw, ma ñëw tey ndem yow la yaa ñu gën a sonal ndem, dañuy dóor rek. Lan la?
Kamari waay, man am kii xaw ma lan laa ko war a
Boo ñu mbëkkee ndem ma arrière fee mel ni tóoro bu ma la fekkee ndey foofu mu la rañaanee.
Tóor du mbëkk miir te man miir laa.
Barke miir nga, taxawal fee ma ñëw, taxawal.
Aksi.
Taxawal.
Aksi.
Bu ma ñëwee nga delloo ko.
Dig ñëwal.
Ak may delloo moo tax bopp laa jiital.
Man bopp laa jiital.
Bopp laa jiital, waaye jugal fële nga amoon ni tu m'as mettre à la rigueur de moi ça.